Mais su ma jàngat mooy la ma doon wax ci réseaux sociaux yi rek. Jamono ji bare nañu trop luy ñëw ci géew politique bi tukkee ci réseaux sociaux yi. Ay audio la, ay enregistrement la, moo xam ay saaga yu nit jàllale, moo xam ay kàddu yu nettali. Ba bi ci mujj, Aliou Dembourou Sow, ci ay audio la jóge. Man loolu bëgguma ci addu lu bari, ndax dama jàpp ni li tax may jël kàddu man ci politique pour wax nit ñi lu leen di jëmale kanam la. Li ñuy def lan lay tekki, lu ñu fu ñu jëm, naka lañ koy jubante. Baax na ñu avancé, baaxul ñu déglu, ñu wax ñu ñu jubanti. Mais bu ma jàngatee ci wax jooju, lenn rek laa ci mën a jàng wax, mooy kàddu gi dafa tàmbale ci pourtant nee na ma lii, waaye terewul mosoon na ñëw démb wuy si ma wala ñaan ma ma dalal ko. Ku ñu denk ci réew mi, nit soxla la di sénégalais, war na am sañ-sañ ñëw seet si la. Man de maa ngi koy wax bés bu ne, nit ne ma dama bëgg gis président, naka nga mën a def ba ma gis ko? Moo xam sama sœur la, moo xam sama bàjjan la, moo xam ku ma xam ci dëkk bi la, wala dama bëgg gis ministre sàngam.
Mais doo beau frère.
Waaw.
Mais doo beau frère.
Waaw, mais dañ may laaj bés bu ne, parce que nee nañ du ma beau frère, waaye xaritu Macky Sall laay lañ may jiiñ. Ñëpp loolu lañ wax.
Te mosuñu laa dégg nga toog ne diw seet si na ma.
Du ma Man liñ ma yaree.
Dégg nga wax ko. Sànq yaa ngi wax fii ay qualité wala bokk noo jàpp ne.
Liñ ma yaree, liñ ma yaree, liñ ma yaree, dafa am loo xam ne moo ko seexee ak nit, man du ma ci wax.
Moo jaadu de.
Est-ce que du nit ku mat noonu la war di doxee?
Dama ni man niñ ma yaree.
Non, c'est juste une question.
Maintenant, deuxième chose bi ma bëgg a wax ci mbir mi, parce que du man bi ma bëgg wax ci mbir mi, mooy bu loolu amee, jàpp naa ni du yoon nga taxaw weddi ko ba défier ne na wax kañ la, na wax ku ko fekkee ak na wax fu mu amee. Yàlla dogal moom it mu tontul boppam, répondre ci question yi mu laajte, parce que moo firndeel ni am na la mu fa doon wuti du woon coow li, la mu fa waxal lañ fa wax du woon coow li. Li ma ci jàpp daal mooy audience bu sénégalais am ci autorité jarul weddi, jarul nëbb.
Mais jarul siiwal également.
Jarul siiwal it, waaye li ci am solo mooy ki ñuy wax pour la première fois moom ci boppam nangu na ni ci séquence boobu waxul dëgg. Man loolu rek laa ci jàpp.
Kon yéen d'accord leen ci lu Mansour.
Non, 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 nanguwul, non, non, non.
Non, non, nangu na Makumba.
Nanguwul.
Makumba, wax dafay am jeexital.
Non, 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 parce que Non, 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 non.
dafay am solo. Waaye na nekk 2017 wala 1931.
Ah si, c'est important. 2013 la, booba duggagul ci politique.
Li nga xam ni du affaire politique, dama jàpp ni sénégalais bu nekk citoyen moo tax muy wax ak autorité. Ñun ñi ñu dénk nekkaluñ fi ku far fii ku far fële, citoyen sénégalais lañ fi nekkal.
Waaye léegi lan moo tax Lan moo tax autorité bi nit ñëw gis ko soxlaam mu toog di ko weer ak contexte bu mu ko mën di waxee du woon lu rafet lu jaadu mu toog télé naan diw ñëw na di sàkku ci man parce que yow nee nga doo ko def.
Qualité boobu du jeex. Man daal pour yem ci li nga xam ni Man duma ko def.
Waa léegi loo tax est-ce que kon rafet na?
Man nag Seydou ak Mansour duñu benn, Seydou ak keneen duñu benn. Li nga xam ne daal jàpp naa ko te moo war a itteel sénégalais yi, ñii teesanteeg moom ak di weranteeg moom, yàgg nañ ko jiiñ que du wax dëgg, mais du yoon moom ci wàllu boppam moo nangu ni nangul boppam ni waxul dëgg.
C'est-à-dire Ousmane Sonko.
Ki wax loolu moo nangul boppam, parce que moom moo wax, poser question, tontul boppam question yi. Dégg ngeen ko wala dégg leen ko? Wax nag li ci ëpp solo du li nekk autour ali kalaj ji, mooy waxu kii fenkat la, parce que li mu wax du dëgg, baal leen ma ci fu kàddu gi. Ba pare wëlbatiku ni bi muy am lii la wala ba muy am lële la. Donc pour man wax dafay am solo. Li ma jàpp, moom ci boppam moo avoué que ni ci séquence boobu am na ci lu am solo loo xam ne waxu ci dëgg. Donc loolu la Sénégalais yi war a jàpp.
Am na leneen lu mu wax keroog, mu ne am na ñetti taax yu nekk ci dëkk bi, Macky Sall daf ko jaay.